Bismillah. Bayern démb dañu dévoilé salaire joueur yi, mais le ñanco national moom moo nekk ci kaw, moo jiitu sax ancien yi, ñoom Neuer, ñoom seen. Waaw, loolu lu baax la. Aminata Diallo tey moom mooy ancien joueur français bi, daa yeew rek gaay ne ko kir tip tee ko bàyyi, parce que jafe-jafe yi mu amoon daaw ak benn collègue. Cristiano enfin démb tijji na compteur am, démb dafa dugal ci pelanti. Waaw, nee na gaay maa ngi leen di dabi de, ndaanaan nga nan la. Waaw, Sidi Sarr moom tamit dafa fële rejoindre fële fu ñuy wax chambre bu D1 Portugal quoi. Bonne chance Sidi, jàmbaar gaynde, ndaanaan nga de. Alpha Diongue moom régularisé nañ ko récemment, léegi dugg na ci équipe Barça bu bee bi. Waaw, signé na contrat, leer na nañ, léegi moom joueur Barça la, mu ngi noonu. Alpha Diongue góorgóorlu ba. Lamine Diadhiou moom finalement day rejoindre fële Gambie, moom foofu la opté quoi. Mais dara, Gambie ak Sénégal lépp benn la. Waaw, Sénégambia loolu. Nuno Tavares moom dañ ko zappé quoi, Fernando Santos moo ko zappé, boolewu ko ci sélection bi. Bon, yàlla nañu Yàlla nangul ñaan yi ngeen ñaan yëpp ca magal ba. Waaw,